Alé Niang sulaar la, mandikat la. Maa ko mujj wax loolu, Sénégal yëpp wax nañ ko. Maa ko mujj wax loolu, je le répète encore. Ousmane Sonko daf ko sédd, daf ko jox sa part du gâteau par rapport ak insulte ak saaga yi mu doon def xalif généraux yi doon def ci biir seen entité boobu. Moom la Ousmane Sonko récompensé. Ma ni Ousmane Sonko, il a trahi son serment. Bu ñu nee serment, ça veut dire que mooy un contrat qui lie un leader avec son peuple. Tout contrat qui lie entre un peuple et son leader, c'est un serment. Xam nga.
Gars yi ñoo ko waxoon. Gis ngeen fii mag mu fi génn réew, li ma leen waxoon rek. Fii ku fi génn tontu xam-xam, ñu répondre la si xam-xam, mais ku fi génn yareedi ko, ñu tontu la ak réewande gu raw gi nga génn. Yow Ousmane Sonko du sa moroom, du sa moroomu bàyyi. Ñu wax ko kam yéen da ngeen a réew, ñu gën leen a réew. Noo sant sax xama bu sax xama jàng xamu noo sant, suñu yoon new si. Yow yaay solaar paar bu mag bi, yow yaay kacapan bu mag bi, yow doo lenn. Mu naan docteur, foo nekk ab docteur, ku la def ab docteur ngay su sa toog muy dox bi dafay jeex. Pape Alé Niang moo gën sa baay. Tam yéen da ngeen a réew, ñu tontu leen si réew. Man sama yoon nekk si koo doon doo tus, doo dara.
Naby Vision.
Nada. Nga naan sëriñ, foo nekk ab sëriñ, loo def ab sëriñ. Li sa baay ak sa maam du si yow. Ma ne li sa baay ak sa maam du si yow. Yéen nag kam jox leen seen bopp ab cër, kenn du leen jox cër. Seeni maam rek dañuy xool pour jox leen ab cër. Boo leen ko joxul seen bopp, du leen ko jox. Moomu leen réew mi te yeboo leen nu réew mi dinañ ko defar de. Ousmane Sonko ngay def sa fenkat. Yow àndoog ñun, faloonu bokkoo si ñu nu fal, danga doon xeex ñu falu, nga bëgg a continuer di xeex. Ousmane Sonko ba muy wax waxut ak yow, ñun la doon waxal, te ñun lu mu def neex nañu. Te beneen bi ma wax la, certains la wax, waxul tous les postes, certains postes dinañ ko def appel à candidature. Bu dee sa docteur gi nga jàng de la réer, nga ñëwaat ñu xamal la ko. Ah ca yambar bi nga doon booy wax mel ni.
Modou Bousso Dieng, xam nga ku bon rek mooy xam ku bon quoi. Yaa ngi bonal Pape Alé Niang. Man gëm naa ne Pape Alé Niang moo la gën, parce que li tax Pape Alé Niang gën la mooy yow taxaw nga publiquement waxal ko lu bon, te moom taxawul waxal la lenn lu bon.
Naby Vision.
Kon déjà foofu rek moo la gën. Ñaar nga dolli ci nga ne suñu bàyyi Ousmane Sonko, suñu bàyyi quoi Ousmane Sonko. Ok, xam nga bu sa bàyyi bonee da ngay yaakaar ne koo gis baayam rek dafa bon, wala sa baayam dafa mel ne sa baay moo tax nga waxee nii. Xëy na sa baay yow li mu bon moom moo tax nga yaakaar ne sa baay yëpp dañu mel ne sa baay. Xam nga ab doomu xaraam moom ab doomu xaraam lay doon rek, amul doomu sëriñ bi, amul doomu kee. Parce que su fekkente ne da nga ne doomu sëriñ nga, nga mën a toog wax wax ju bon ji, nga mën ko taxaw wax ko sa nawle, day wole ne doomu kilifa nga. Bay boo ñu jàppale benn imbécile rek, parce que imbécile sax du waxee nen, parce que dina am lu muy rus. Mais nag boo ñu tëkkale leen suñ baay Ousmane Sonko, ñu tudd sa baay rek, xam nga ab doomu xaraam moom doomu xaraam rek lay doon, te mën nañ la jàppe benn doomu xaraam quoi, parce que mérite loolu nga mérito, parce que li nga wax ni yow sa baay xëy na du wax loolu, moo tax nga nekk ab doomu xaraam. Respecté leen seen bopp. Seen affaire yi ngeen doon def nii dootul jàll fii, toog di dóor sénégalais yi, loolu jeex na fi. Seen tappale yi ngeen nekkoon fi jeex na fi. Demal nga futteeku liggéey, xale bu ndaw nga. Bëgg ngeen lu yomb trop. Li ma leen waxoon rek, Ousmane Sonko kenn du ko teg pression, te ñun ñooy def bouclier taxaw ci ginnaawam. Képp ku nar a dal ci kaw, boo ñëwee suñ kaw ngay dal ba pare. Boo mënee encaisser nag, ok, ñun mën nañoo encaisser, mais lépp loo wax rek yow toogal xaar sa wàll mi ngi ñëw, te dina dal sa kaw bu ñëwee. Ay doomu xaraam ngeen rek. Doomu xaraam moom mënul bëgg ku baax quoi. Chaque jour li may wax rek, nit bu nekkee doomu xaraam bon, mu nit ku bon mënul bëgg nit ku baax. Ousmane Sonko li may wax chaque jour rek, nit ku bon mënu koo bëgg. Doomu xaraam mënul bëgg Ousmane Sonko. Quel type de personne petit.
Mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Kàddu yi nag ma koy jëmale ci ki nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mine. Te ñëpp xam nañ ne Sénégal sunu or bi niñ koy exploité, fi ñu ko jëmee, li ci nekk lépp Lëndëm na lëndëm boo xam ne état mosu cee bëgg a commenter wala di ci wax, ndax ñoom li nga xam ne askan bee ko moom, buñ ci defee seeni njuuj njaaj ba pare, dañuy fexe nëbbu ko askan gi pour ñu bañ ci wax. Te kenn tooñuñu ku dul kii nga xam ne mooy Ablaye Wade. Dëgg la, contrat yi war nañ ko xoolaat, quantifier li nga xam ne moom mooy or bi, li nga xam ne mooy génn ci mine d'or yi, fan la jëm, ñan ñoo koy yóbbu, ci yan condition. Waaye tamit dafa am loo xam ne dama ci attirer attention Birame Souleye Diop.
Naby Vision.
Birame Souleye, monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla yéen bi oyof, di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne am na yeneen mine, parce que déglu naa expert yu bari ñëw ci plateau télévision yi, ay borom xam-xam wax ci li nga xam ne mooy or bi. Et apparemment am na yeneen mine yoo xam ne kenn exploité wu ko, ndax experts yi ma leen dégloo bu baax, dafa mel ni ñetti mine lañu exploité, mais am na yeneen 17 mines. Te ñëpp xam nañ ne adduna bi tey or mooy garantie ñu bari seen xaalis. Ba ci Chine, Chine nga xam ne tey moom mooy pratiquement première économie mondiale, pratiquement Chine, ñoom sax dañoo bëgg a jël or pour garantir seen xaalis ak or. Moo tax américains yi or duñu ko caaxaane, fépp fuñ ko gis daañu fexe ba dem jëli ko, ndax mooy garantie bi gën a wóor. Kon li may ñaan Birame Souleye Diop mooy yeneen réserve d'or yi, lillahi wa rasuli, Birame Souleye, Sénégal dem leen ngeen uti machine yi nga xam ne ñoom ñooy extraire or bi. Dem leen ngeen ut machine yi nga xam ne ñoom ñooy wol xeer yi di génne or bi. Dispositif bi nga xam ne mooy exploiter or bi Sénégal, dem leen ngeen jëndal ko seen bopp, ngeen andi ko Sénégal, ngeen exploiter seen bopp or bi. Dama mës a dégg Taïb Socé mu am lu mu wax lu am solo. Taïb yàlla na yàgg Sénégal te wér, jëmm ju am solo la ci société bi. Taïb mu ne dafa waxtaan ak benn naar, naar bi ne ko Taïb, man damaa dégg Sénégal fu ñuy wax Sabodala dafa am or, parce que naar yi ñoom it or rek la ñuy wër. Taïb ne ko waaw. Mu ne ko ah, man de mën naa andi benn machine boo xam ne day génne or bi. Léegi mbokk yi, benn jëmm doomu aadama, ab naar bu ne moom rek, moom kenn, moom mën naa andi machine buy exploiter or bi, waxuma laak nag lu toll ni état. Kon bu fekkee ne benn jëmmu doomu aadama mën na ko, waaw, kon état war na ko mën.
Naby Vision.
Te bu ñu demee jëndi suñuy machine, jël suñuy ingénieur sénégalais yoo xam ne am nañu ay compétences ci domaine boobu, te Yàlla xam ne am nañ ko ba bëri la ko. Waaye ñoom sax bu ñu gisee ne ñii kat léegi or bi ñoom ñoo koy exploiter seen bopp, lépp loo xam ne ñun am nañ ko ci machine, ñoom it am nañ ko. Waay waay waay, bu boobaa ñoom ban dëkk moo amati fit ñëw naan seen or bi ñëw leen ñu exploiter ko, ñu am ci 70%, ngeen am ci 30%, ñu am ci 80%, ngeen am ci 20%? Ana kan moo ko ñemeeti def? Man loolu laay wooyee fulla ak fayda. Loolu laay wooyee fulla ak fayda. Ndax machine boo xam ne mooy wol xeer bi di ko tamee ngir génnee or bi, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne état du Sénégal mënu leen am loolu, bu fekkee ne mënu leen dem ngeen jëndi loolu andi ko ci réew mi, exploiter seen bopp or bi, waaye kon bu yeboo jaratul état di am. Kon jaratul état di am. Dem génnee pétrole ci biir géej gi, nangu naa ne loolu li mu laaj dafa bari. Waaye or boo xam ne dafa nekk ci kaw ci suuf si, wax dëgg Yàlla, pour dem uti dispositif machine bi koy defar, wax dëgg Yàlla, loolu état bu ko mënta jënd matoo état. Kon loolu moo tax Birame Souleye, mon frère, dama lay ñaan nga taxaw ci loolu.
Dama lay ñaan nga dem uti dispositif bi, dama lay ñaan nga dem jëli machine boobu, andil ko Sénégalais, Sénégalais teg ci seen bët, xam ne Sénégal léegi changé na. C'est important.
Naby Vision.
Di leen sant, di leen.